إن شاء من يكفيني الضيرين، هذا الكلام اليوم بالخيرين. إن شاء من يكفيني الضيرين. أقررت رب الله كوني عبده وخديم عبد الله في الدارين. ذكري وشغلي الذي قد كان لي بحبيبه المختار في الكونين. كافرت سبحانه عند الغدا وآداب نفس العام في الاسمين. رمت شكورا لخالد كف الأذى عني وعني يصرف النارين.
Baabun li ab bunt la fi siyaami ci koor. Wa sawmu shahri ramadaana, woor weer ramadaan, faridatun farata la. Nee na woor weeru koor bokk na ci ponk lislaam yi. Yu saamu def na woor li ru'yati hilaal yi ngir gis terute la. Wa yuftaru te dee fi dog, mooy te dee fi wori, li ru'yati yi ngir gis terute la. Kaana moo xam nekk na talaasina di fanweer yow mën ci ay fan, aw tisxatan mbaa juróom-ñeent, wa xisriina ak 20 yow mën ci ay fan.
Su baraxlu amee 29 fan, nañu séentu terutel ramadaan ba xam daañu ko gisam déet. Bu ñu ko gisee daldi tàmbalee woor, bu fekkee gisuñu ko nag daldi wàññi baraxlu ba mat fanweer, door a tàmbalee woor weeru koor wa. Ba tey bu ñu àggee ca kori ga noonu lay demee. Su weeru koor bi amee 29, nañu séentu terutal korite ba xam dees na ko gisam déet. Suñu ko séenee, mooy buñ ko gisee, daldi wori. Bu fekkee gisuñu ko nag daldi matal weeru koor wa fanweer, doora wori nag.
Fa innahu ma neem niisaleef na alxilaalu terute la, fa yaxuddu kon dana wàññi talaasiina fanweer yow mën ci ay fan, min xurrati shahri tàmbalee ci njëlbeenu weer wa ëllësi wa nga xam ne xablahu nekk na ci njëkkam, suma yusaamu topp def na woor. Te wa kazalika nag noonee la it fil fitri ca korite ga. Waaw, nee na bu fekkee ne dañoo am 29, asamaan si lëndëm neexut a xam ba xam weer yi feeñ naam feeñut, kon dañuy matal weer woowu fanweer. Bu dee ci baraxlu dañ koy mottali fanweer door a tàmbalee woor ramadaan. Bu dee ci ramadaan ca mujj ga ñu am 29, waaye asamaan si neexut a gise weer yi, gisuñu ko daal, kon dañuy mottali ramadaan fanweer door a wori. Waaye yu bay yitu dana fanaanoo asiyaama koor ga fii awwalihi ci njëlbeenam ga. Nee na nag guddi gi nga xam ne mooy njëkk ci weeru koor wi, ci nga war a yéene yéene ji dog, fas yéene woor. Boo xasee yéene ci guddi googu nag moom te amaatoo benn ngànt bu lay tax a dog, bu lay tax a ñàkk woor moom, mën ngaa doyloo jenn yéene jooju, du aajoo ngay teewluwaat yéene ci guddi gu nekk. Bi ñu guddi gi nag mooy tàmbalee fa jant bi soyee ak fajar fenk, diggante boobu mooy guddi gi. Foofu ci nga war a yéene yéene ju dogu. Su fekkee da ngaa xamul dara ci weer wi, jàpp laa woor ba fara fajar fenk mbaa bët set, nga door a xam ne ah weer yi kat feeñ na biig. Bu dee ramadaan na ngay jàpp noonu bañ rek bañ a naan te du tee nga fay bés booba, ndax amoo woon yéene ja. Nga xam ne yéene ji moom faaw mënu cee ñàkk, te yéene ju dogu lay doon, te ci guddi ga lay doon. Wala sax xale yi dee di ko war albayaatu fanaanoo ga fii baqiyatihi ca la des ca koor ga. Daa bëgg wax ne bu fekkee yéene nga ca guddi ga nga njëkk ci ramadaan, yéene yooyu day sar ci mboolem weeru koor yi, nga xam ne bu fekkee amaatoo benn ngànt bu lay may nga dog, maanaam bu lay may nga bañ a woor, kon jenn yéene jooju doy na. Boo demee ba am ngànt la may nga bañ a woor, moo xam jël nga ngànt la bañ a woor, moo xam jëloo ko, nga daal tàmbali nag kon guddi gu nekk nga yeesal yéene boppam.
Ba li feek
Ngànt lay jeex. Ngànt la jeexee boo yéeneetee benn yéene mu doyati sëkk ci guddi yépp ba ba ngay amaat beneen ngànt. Wa yutimmu dana matal asiyaama koor ga ila layli ba ca guddi ga. Koor mi ngi tàmbalee fi fajar fenke ba jant bi so. Diggante boobu mooy koor gi. Bu jant bi xasee so, diggante ba ak fajar di fenkaat moom la nga sañan lépp ci lekk ak naan ak jote ka ngay séyal yépp da nga ko sañ. Wa mina sunnati bokk na ci sunna taajilul fitri gaawe dog ga wa taaxiru suxóori ak yeexe xëdd ga. Bokk na ci sunnay koor gaaw a dog te fekk mu wóor la ne jant bi sona. Booy nattable jant bi sonaam sowut na nga moytoo dog. Bu fekkee noonee nga wéy xamaatoo ci lu wóor, faaw nga war a fay bis boobu ndegam xamaatoo ci lu wóor. Bokk na ci sunnay koor xëdd ba noppi yeexee ko, nga xam ne fa nga xëddee ba noppi diggante moom ñuy salaatu mën nga fay bàyyi daal 8 minute mbaa 10. Ndax yonente bi ne woon laa tasaalu ummati bi xayrin maa xajjaloo alfitra wa axaroo assuhoora. Rawaahu alimaamu Ahmad. Sama xeet wi ci yiw ak jàmm la ñu nekk li fee ñi ngi gaawe dog te yéexe xëdd. Xëdd moom dañoo bëgg nga def ko doonte sa xiifoo maroo di fo dara itam nga mos dara rek te yéene ca topp sunna si. Wa in shakka ndéem sikki sàkk na fil fajri ci fenku fajar falaa yakul kon bu mu lekk te bu mu naan tam boole ci bu mu def leneen luy yàq koor. Doon naa ko wax léegi. Boo yeewoo ci guddi gi bëgg a xëdd waaye xamoo ba xam fajar fenk na am fenku, da ngay jàpp li gën a wóor, jàpp ne fenk na, bañ a lekk bañ a naan bañ a def dara luy yàq koor. Soo dëgëree bopp nag léegi lekk mbaa nga naan te gannaaw bi xamaatoo ci lu wóor ne boobu fajar fenkutoon, faaw nga fay bis boobu. Boo ci xamaatee lu wóor nag ne boobu fekkutoon fajar fenk nag kon baax na. Wala yu saamu deful woor yow mu shakk bisub sikki sàkk li yux taata ngir bu dee fi léemtoo bi ci moom min ramadaan ci ramadaan. Bisub sikki sàkk nee nañu mooy baraxlu amee 29 te xamuñ ci guddi googee lu wóor ci suba ci ramadaan la bokk wala ci baraxlu la bokk. Su boobaa kon da ngay bañ a woor, bàyyi ba am ci lu wóor. Waaye boo nee mën naa ko woor rek ndax bu ci bokkee sama jaan wàcc du ma ci fayante, kon def nga luñ aaye ba noppi te bu bokkee ci ramadaan du tee nga fay ni ñëpp ndax amoo woon yéen ci dogu. Moo tax ma naa waman saamaxu ku ko woor kazalika naka noonee lam yu gisi du ko doy wa in waafaqahu ak doonte dëppoo naag moom min ramadaan bokk ci ramadaan. Boo ko wooree ci kaw rek daal maa ngi koy woor ci kaw amu ci lu wóor waaye bu ci bokkee man fekk woor naa ko rek, kooku day du la doy, yaa ngi ñëpp yem. Wali man ñeel na koo xam ne saa bëgg na sawmahu ak kooram tatawu xan ci coobarewu ñu koy wax ngàtt nga añ yëf xala mu def ko. Bis boobee na nga xam ne moom xamuñu ci guddi ga ba xam weer yi feeñ naam déet, bëccëg ba ca topp bu la neexee woor ko kooru ngàtt nga mooy kooru coobarewu ngir Yàlla rek. Wa man asbaxa ku xëy falam yakul te lekkut walam yashrab te naanut suma tabayan topp bir loo ñel ko ne anna zalikal yawma naka boobee bis min ramadaan bokkuñ ci ramadaan lam gisi du ko doy. Nee na bu fekkee ni guddi gi xamoo woon ne weer yi feeñ na ba nga mën a yéene yéen dogu ci guddi ga, bi nga xëyee nag mosugoo dara lekk goo naanagoo, waaye booba ngay door a xam ne rek weer yi feeñoon na biig, ko it nee na bis booba du la doy, mooy doo lekk doo naan, da ngay mel ne ku woor ndax bañ a xotti ormay ramadaan te du tee nga fay bis booba. Moo tax mu naa walyum sikk waaye na bàyyi, na jàpp mooy na bàyyi xanil ak li walis lekk fii baqiyatihi ca la des ca bisam boobee wa yaqdi itam koy fay. Saa yu génn rek yaa ngi ci bëccëgu ramadaan rek moom donte fekkoon ne sax nga lekk mbaa nga naan moom nga fekk lekkoo naanoo ñooyee moo da nga daal di bàyyi fi saasa ndax bañ a xotti ormay weeru koor wi. Su ko defee nag da ngay fay nag. Wa isaa qadima ndéem ñibbisi na almusaafiru aji tukki ja muftiran mbir mu muy aji dog, maanaam ñàkk a woor daal la bëgg a wax. Aw taxurat wala laab alxaaidu aji bërëg ji naxaaran ci bëccëg.
Fa lahuma ñeel na leen ñoom ñaar al aklu lekk ga fii baqiyati yawmihima ci la des ca seen bis ba ñoom ñaar. Nee na bu fekkee da ngaa nekkoon ci tukki ba teelaa woor, nga ñibbisi fa nga dëkk nag te fekk jant bi sowut, xam nga yow wóoroo woon na nga jekk, kon na nga yóo rek ci sa bañ a war googee di lekk ak naan, fay rek moo lay war, waaye kenn loo wax ne ndegam ñibbisi nga nag léegi bàyyi lekk ak naan, déedéet. Ba tey jigéen bu fekkee dafa amoon dereeti mbërëg mbaa dereeti wasin ba mu tee ko woor, mu far laab nag ci bëccëg ba, duñ ko wax ne ko ndegam léegi laab nga bàyyi lekk ak naan, déedéet, day lekk ak naan di wéy rek, fay rek lay def, waaye kenn du ko bàyyiloo lekk ak naan. Wa man aftara ku dog fii tatawuhi ci kooru coobarewam nga, ñu koy wax kooru ngàtt nga, xaamida mbir mi aju tey, aw saafara wala mu tukki fii ci moom, fa aftara te mu dog li safar yi ngir tukkeem ba, fa xale yi war na ko alqadaaw fay. Nee na boo dee koor koor goo xam ne yaa ko coobarewu, du tax nag nga ne rek maa ko defal saa bopp daal jékki-jékki sañ koo dog, déedéet, boo ci xasee dugg lu war lay doon, doo ko sañ a dog ci tey. Lu may nag nga am ngànt loo xam ne moom mënoo koo boole koor gi, waaye boo amul ngànt moom ba noppi dog ci faaw nga fay ko, ndax ba nga ko xasee tàmbali la soppiku lu war. Ba tey boo ci doon tukki itam doo sañ a bañ a woor, maanaam bu fekkee da nga doon koor kooru ngàtt nga di tukki nag ne ah man kat koor gi maa ko coobarewu rek tax nga daal dog, su boobaa faaw nga war koo fay, ndax ba nga xasee dugg rek la soppiku lu war. Teewul nag jàppal ne muy kooru farata muy kooru ngàtt ngaa ci yem, boo waree ba ci biir nga àgg ci ngànt loo xam ne boo dugut dee day war moom nga dog, ndax kenn du rey sa bopp. Bu fekkee ne itam boo dugut da nga am ab cër bu wàññi ko ci yow, mbaa cër bu la mënan du ko mënat, ni ki da nga gumba mbaa da nga tax mbaa da nga luu mbaa yooyu itam faaw day war nga dog, doonte kooru farata la, ndax sàmm sa bakkan ak sàmm cër yi la Yàlla dénk warugar la ci yow. Wayn aftara ndéem dog na saahiyan mbir muy aji juum, ñu koy wax juubu ci wolof, fala qadaa deetug fay xale di ko war. Maanaam nag boo dee koor koor coobarewu rek nga dog ca dog boo xam ne tëyoo ko, da ngay sàmm sa koor bañ a lekk bañ a naan, te du aajoo ngay fay bis booba, te da nga am tuyaaba ja incha allah. Bi xilaafil faridati ci wuteeg kooru farata. Kooru farata nag moom bu dee ci yoonu Malik boo ci juuboo itam du tee nga fay, nde sax am nañu topp addis ba bu dee Ramadan nga juubu ci, maanaam nga dog te teyoo ko it doo ci fayante, waaye bu dee yoonu Malik moom bu dee kooru farata boo ci juuboo, maanaam boo ko fàttee ba dog ko it du tee nga fay ko. Wala bas ayit bi siwaaki ci socc ba li saa yi ñeel aji woor ja fi ci jamihi nahaarihi ci mboolem bëccëgam ba. Dafa wax ne boo wooree nag bu la neexee socc, waaye nag soccoo bant bu wow moo gën a wóor, ndax bant bu tooy soccoo bant bu wow daal moo gën a wóor, ndax soccoo bant bu tooy la ko yàq mooy boo muucoo ndox ma rek war na ko koor gi dog. Wala tukrahu deful sip la ñeel ko alxijaamatu nàmpatalu illaa xiifata taxriiri ndare ngir ragal gayal. Gayal jooju nag tawat rek lañ ci jublu. Daa wax ne boo wooree ci yoonu Maalik moom bañuñu nga nàmpatalu. Nàmpatalu ci yoonu Maalik yi nekk daal moom ñoom bañuñu nga war wa noppi nàmpatalu, lu may nga ragal ne nàmpatalu faaw deret génn te mën nga caa jële tawat, mën nga caa jële far faatu. Su boobaa kon daañu bañ nga nàmpatalu, waaye bu fekkee xam nga ne moom mucc rek moo cay xew, su boobaa ñoom duñ ko sipp.